Jërë ngeen jëf. Ku dul jóg ci di wax lu nekk, doo jóg ci di dégg lu nekk. Le Quotidien nañu loolu moo dal Macky Sall. Ubbil yéenekaay bi, la mu waxoon keroog ca Paris la France, moom Macky Sall ne na gaañi xam ne xuux dàq ko ndekkam ba muy doon opposant la ko dara jaaxalul, kon du léegi bi mu doonee président, yore lépp yore yépp, ci la ko kenn man di intimider. Yéenekaay bi nañu kàddoom yooyee moom Macky Sall dégg na ci lu nekk. Opposition bi ci réew mi yàq nañu ko mbusiba ak mbelengaan, bokk ci ñoom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mi wax ne Macky Sall waxi nit ku tiit lay wax. Abdoul Mbaye feelu ko ne ko mën a mën a joo gis du moom segg soxlawul di wax wextanam. Bougane Gueye Dany nañu li mu def moom Macky Sall lu dul woyof te jéem a maase ak nit ñi rek yàq na ko waa këram. Moom Bougane Gueye Dany di journal La Tribune bind ci seen xët yu njëkk ne opposition bi génne nañu ngànnaay lu diis li tetar ngir dal ci kaw Macky Sall. Kàddu yi Déthié Fall ci journal bi muy wax ne Macky Sall wàccati na aw yoonam. Suur soine ko moo tax dégg na ci lu nekk. Gaa yi ci opposition bi dañu ko dogot dogotee fejar ko, wax nañu ko lu nekk ci waxam jamu waxoon. Enquête dina kay xëy ab taxaw seetlu ci kàddu yu dëgër yi ñu nemmiku ci géopolitique bi. Professeur Moussa Diaw di xamal waa enquête ni opposition bi ci seen wareef la ñu nekk, président kay moo soxlawul di wax naan moo yore doole ji. Doudou Wade ni ñu ci Réew mi Quotidien fitna gi ñu nemmiku ci réew mi ci géopolitique bi, lu jiin njaaga état bu Sénégal mooy njaag, état bi mooy responsable. Doudou Wade tegal ñu ci ne ñaar rekk mën a am: soit Macky Sall jot ci ñetteelu mandat gi muy ruumandaat, soit mu taal réew mi. Boroom réew mi di Macky Sall, Tribune nee nañu xamle na keroog ni liste parallèle yi ñu gis ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci local yi, am na ca yoo xam ne moo ko autorisé, fu ci mel ne ca Kolda ak ci Bignona. Waaye bu weesoo yooyee, beneen liste parallèle bu am moom président yéegu ko, gisandoo la ci am. Walf Quotidien nañu li am ba des daal moo di kii di Macky Sall def na wax waxeet boole ceeg wane na ne mënul lu bari ci gaayam yi. Gaay yi mu wékk yaakaar ngir ñu gañal ko maire bi Kaolack ci local yi déwén yi, journal Les Échos nee nañu Mouhamed Ndiaye Rahma la, Souleymane Ndéné Ndiaye, maître Nafissatou Diop Cissé, député Awa Gueye, Adji Diarra Mergane, Diène Farba Sarr ak rakki maître El Hadji Diouf di Moussa Sarr. Waayam ja ca Linguère moom Macky Sall di Aly Ngouille Ndiaye, Vox Populi nee nañu farandoy Djiby Ndiaye mere nañ ko lool. Démb ba ñuy conférence de presse, Mor Tend Ndiaye mi wax ci seen kàddu wax na li waral ñoom ñi ànd ak directeur général bu ANER mere Aly Ngouille Ndiaye. Moo di 20 nit yi Djiby Ndiaye proposé woon ci liste ba, ñëpp la Aly Ngouille Ndiaye dindi ba mu des ñaar kot. Ñu ne nag ne ci président Macky Sall jóg lijjanti ko, lu ko mooy benno gi ñuy wote nar naa xajam ci Linguère. Ñu bàyyee ko Jolof dem Fuuta. Journal L'Info nee nañu Abdoul Ly, directeur général bu ARTP, nee na donte candidature am ca mairie bu Bukki Jawe kenn retenir ko, du tax mukk li yàq bennoo gi du jóge ci moom. Moom Abdoul Ly nee na engagé wu na totalement ci jàppale candidat yi Benno Bokk Yaakaar yi Macky Sall tànn, ndax moom lu Macky Sall def doy na ko. Li Cheikh Omar Anne wax opposition bi ci Vox Populi doy na xalaatu àdduna. Yëral xët mu njëkk journal bi. Cheikh Omar Anne, maire bu Ndioum, ministre enseignement supérieur, nee na amul sikki sàkk ci ne bu ñu génnee ci élection locale yi, opposition bi dinañ fi gën a féewaloo, dinañ fi gën a néew doole. Cheikh Omar Anne ne ñi doon wax waxi deuxième vague, bi ñu sookee seen deuxième vague, gis nañu ci athlètes yi dàq daw ci àdduna bi yóbbu luñ leen dara. Ki mayewul dara, Tribune nee nañu moo di Souleymane Ndiaye. Ubbil yéenekaay bi, njiital Synergie pour un développement durable, ci meeting bu mu doon def ngir jàppale candidat yi Benno Bokk Yaakaar yi Macky Sall tànn ci diwaan ba, ku ci mel ne Benoît Samb, fa la waxee moom Jules Ndiaye ne jeunes yi bu leen nangu benn politicien di leen woo ci fitna ba ci manifester, ndax lu dul lu yàq deru réew mi wutuñu ko. Tribune dolli ñu ci ne moom Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires, keroog def na mobilisation bu rëy ba mu yëkkati ay kàddoom. Youssou Ndour, ay kàddu yu mu yëkkati démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, journal L'Info xëy na ko ci xëtamu njëkk ba wax ñu ne Youssou Ndour mi ngi sàkku jàmm ak dal ci élection locale yi ñu dëdmal. Youssou Ndour xamle fa ne sénégalais yi xam nañ bu baax a baax kan mooy kan ak kan la ñu war a wóor. Aéroport international Blaise Diagne, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne kilifa yi déggoon nañu ak benn entreprise bu fekk baax Maroc ngir tabax fii ci Sénégal ab centre de maintenance aéronautique. Démb la ñu signé contrat ba, liggéey di travaux yi war a tàmbali ci njeextal weeru décembre, ñu war koo liggéey ci 18 weer. Wax nañu ne lu mu néew néew 150 emploi di emploi direct danañu ca jóge. Ñu jóge ca dem ci L'Observateur mi xëy moom ci kaso yi réew mi. Li mu ci gis moo di ñi caabi féete ginnaaw, seenu nekkin ci kaso yi métti na métti goo xam ne méngoowul ak nekkinu doomu aadama. Ci la ñu waxee kaso bu war a jël 4924 détenus, ñu sol ko ba mu fees dell, def ci lu toll ci 10 532 détenus.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.